Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi daar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb ñu ngi tàmbali woon di waxtaan ci lu jëm ci wàllu aj, topp ci ginnaaw alxaaji sëriñ Mbàkke Sylla, ndax li kulli maqaamin maqaal. Sëriñ Mbàkke, démb maa ngi tolloon ci benn déclaration bu am solo bu borom bi subhaanahu wa taala def, wala boog mën nga ne bande annonce, benn BA noonu ko Alioune Badara Socé di defee. Bande annonce bi daa wax ne aj Makka ay weer la yu ñu xam, koo ci xam ne werse nga, yaa ngi tàmbalee pikiiru, yaa ngi tàmbalee waaj, yaa ngi tàmbalee tàggoo rek, waaye fexeel ba def formation, former sa bopp ci ñett. Na nga fa moytu arafas, na nga fa moytu alfusuuq, na nga fa moytu aljidaal. Waaw, ñett yi na nga leen moytu. Ma tolloon démb ci mu njëkk jotaay bi ci aljidaal, te mooy werante wi. Yàlla ngay wax ca boo doon werante ku bokkalul diine noo koy defee. Waaw, Yàllaa ngi jàngale boo doon werante ku bokkalul diine noo koy defee. Mu ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Waaw, tabaarkalla. Ji daal kon ci aj Màkka dañ ko cay tere, fusuux ci aj Màkka dañ ko fay tere, arrafasu ci aj Màkka dañ ko fay tere. Sunu borom ne wa ma taf'alu min xayrin ya'lamuhu Allah. Lépp lu ngeen def ci lu baax ci ganam yi, Yàlla dina ko yëg. Allahu akbar. Waaw, foofu nag buntu bu yaatu la. Wa ma taf'alu min xayr ya'lamuhu Allah. Loo def ca aj ga ci lu baax, Yàlla nee na yëg na ko, ndax loo def rek yaa ngi ko def ci ganam ñi. Dafa am benn ajaa bu ñuy àndal ci aj ji léeg-léeg, mi ngi tudd Soxna Awa Cubb. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Day def su liggéeyee ci at mi, yaxantu ci ba am dara, bu Yàlla defee mu ànd ci aj ji, yooya nga xam ne moom la yaxantu buy dem da koy yóbbaale, te bu ñëw du ko indiwaat. Waaw, noonu ajaa ba des ca desoon ca aj ga ndeysaan, ay da njaay badaloo noonu mu daan def bu jógee ci aj ga dem ca daara ja. Yooyu daam solo lool, ndax aj jamonoy promotion la. Sunu borom ne wa ma tafalu, lépp lu ngeen def, allahu akbar, wa ma tafalu, lépp lu ngeen def ci sama gan yi, gan Yàlla yi, allahu akbar, duyuufu rahman, ndax ujaaj yi ñooy gan Yàlla yi. Sunu borom bëgg ko jàppale ci ganaleel ko ganam yi. Allahu akbar. Ñooñu laa ci xam am na ci ñeneen ñu bari ñoo xam ne ku leen doon lim du fi jeex, mooy jàppale Yàlla ca ganam ña. Loolu la laay ji di jàngale. Wa ma tafalu, lépp lu ngeen def ci sama gan ñi, ndeysaan. Allahu akbar. Lépp lu ngeen def ci sama gan ñi. Waaw waaw.
Ndax gan boo ko amee, ki lay jàppale ci ganale gan gi mi ngi lay dimbali. Waaw, boo demee ci waalo waalo yi, boo demee waalo ca waalo waalo ya, nga doon ganuk Ibrahima Seck, Ibrahima Seck, Ibrahima Seck ca Cago. Boo ñëwee ci kër gi doon ganam, bu añ jotee xale day ñëw ne waaw papa Ibrahim, sama papa ne nga woo gan gi ngeen ñëw añ. Xam naa bis bu fa imaam Ablaye Ndaw demee tubarkàlla dana añ ba sonn. Gone gone day ñëw ci kër ga ne papa Ibrahim neel sa ne sama papa nee na nga woo gan gi ngeen ñëw añ. Su ko defee nga dem, boo jógee foofa keneen day dellusiwaat ci kër gi. Maanaam kër yépp ñooy woo gan gi añ. Waaw, kër goo dem boo tegee sa loxo, boo teggee ñu teg la lëwal. Waaw, macha allah, waalo waalo ñooy def loolu tabarkàlla. Waaw, ndaw moo tax ndaw ku ndaa yi sawar a dem waalo lool tabarkàlla. Ñoom imaam Ablaye Ndaw ci ndànd. Yàlla nee na lu ko waay jàppale ci ganam ñi. Allahu akbar, ndaw laay juri. Te ci biir koor gi biñ koy jeexal ci lañ jàngoon ne ab jullit du nay jàppale yàlla ci ganam yi. Professeur sallallahu alayhi wa sallam dafa masa ami gan. Ginnaaw bi mu placé ahlu suffa ñu reer yi. Ci misaal daf daan def bu julli gexe jotee wala buñ jullee timis ba noppi, bu reer jotee ba ñuy reer yi, alayhi salaatu salaam day wax ñana ca dëkk ba lansaar yi, ana ko fi togg reerub ñaari nit? Kenn ne man, mu ne ko ànd la kii ngeen reer yi, maanaam yóbbaale ko. Ana ko fi togg reerub ñett? Am ko ne man, mu ne ko ànd la diw mi ak diw ngeen dem reer yi. Ana ko fi togg añum ñeent, añum juróom, nun la koy toppe ba saxaaba yépp mu placé leen ndeysaan ahlu suffa ñu dem reer yi ci kër yooyu. Ku ci ne teral sa gan gi ndax ganug yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Waaye benn bis ñu def ko ba noppi, mbooloo ma yokk, mbooloo ma yokk, ñi reeri woon reer nañ ba ñëw. Waaw, ñi reeri woon ñépp reer nañ ba ñëw, kon reer nañ ba pare. Am gan ñu ne jëfeet tabarkalla, ñoom réer a guñu. Waaw, alayhi salaatu wasalaam di jàmmante rek. Waaw, jàmmante bu tëx a dakk. Waaw, na ngeen def mbaa yéen a ngi am jàmm rek tabarkalla, na ngeen def mbaa yéen a ngi am jàmm, mbaa nawet ba tabarkalla taw baa ngay dox, mbaa dugub ja sax na rek tabarkalla. Am benn saaba ci biir saaba yi. Waaw, yàlla nu ko yàlla fayal. Saxaaba yi yàlla nu leen yàlla fayal. Asxaaba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum, la maam si Tuubaa waxoon ci xasida ga. Allahu akbar, inni xadimuhu muhibban lakum. Waaw, ndeysaan. Waaw, mu ngoog kooka daal di jël kaalaam lal ko. Waaw, daal di ne luwaay man ci gan ñi. Yonent bi xool ko, waa ji continuer, luwaay man ci gan ñi, yëkkati loxoom tàllal, def ca lam cay def moom, commencé laaj gaa yi, gaa yi di teg ci mbalaan mi, ci kaala gi, ba mu wóor ne lii mat na reerub gan ñi. Waa ji yëkkati ko ne yonent bi lii ñoo ko def ci sa gan ñi. Mu ne ko waaw góor, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaamati. Waaw, yonent bi ne waa jaa def nga tey lu rëy. Mu naa mu ne ko te it ku defati lii roy la ci sa sunna sii, danga am tuyaaba moom yow mi ko def, waaye danga am tuyaaba yow mii nga xam ne yaa xalaat xalaat bii. Daal di ubbil nu buntub nag man sànna sunnatan xasana ba yawmal xiyaam, buntu boobu dootul tëj. Man sànna sunnatan xasana ba yawmal xiyaam, buntu boobu dootul tëj. Ndeysaan, àndoon nañu ak benn ujaaj, bëgguma wax turam mu koy déranger.
Dem ba Màkkatal Mukarrama, li woon ci poosam toll ci 600 000 réer ci toilette yi fi ñuy sangoo. Ndax coordonnateur Cheikh Fall day jàngale nu ñuy dence sunu weccet wi bu ñu demee foofa. Kooku nag moom dencewu ko noonu, xanaa wékku ko wékkiin woo xam ne ka ne ca toilette yee mën naa jot li nga wékk. Kooku daal di yor loxoom wekki ko, ubbi buntam ne fes. Yow nag boo bëggee génn fokk nga wodduwaat, fokk nga sanguwaat, door ne ana waa ji, fekk waa ji dem na. Waaw, ndeysaan, kenn ca mbooloo ma daat ne ah mbokk yi, luwaay man ci sunu waa ji njël xaalisam bi gaa yi dajaleel nañ ko lu ëpp lim réer le, mbaa moog jege na ko lool ba xelam dal. Loolu la yàlla bëgg ca ganam ña. Yonent bi gis nga lim am ci ganam ñi. Yàlla nee na wa ma tafalu, lépp lu ngeen def ci sama gan ñi, ci min xayrin, ci lu baax, ya'lamuhu llahu, danaa ko yëg. Allahu akbar. Waaw waaw, gan yàlla ne lu mu ca def, lu ci waay def dana ko yëg. Moo tax léeg-léeg nga seen conteneeru ganaar, léeg-léeg nga seen conteneeru tàndarma, léeg-léeg nga seen conteneeru ndox, waaw, léeg-léeg nga seen conteneeru soow, yépp nga fa. Lu tax gaa yi dañoo dégg laay ji conteneur yooyu. Léeg-léeg nga seen bu fruit, conteneeru banaana mbaa pomme mbaa orange, luñ koy doyee joxe rek. Lu tax yàlla moo ne lu waay def ci ganam ñi dana ko yëg. Ndeysaan, allahu akbar. Waaye nga gis ko xam ne kii au lieu muy teral gan ñi day yuuxoog xasaka saagaaka jëw. Au lieu ngay def lii yàllay wax, yow yaa nga ci yële, yaa ngay xaste, yaa ngay saaga, yaa ngay jëw ca Màkkatal Mukarrama, di xuloo bay jël sa kaala laxas ci sa ndigg. Waaw, léeg-léeg mu dal góor, léeg-léeg mu dal jigéen. Yàlla ne na ëpp naa def. Wa ma tafalu, lépp lu ngeen def ci sama gan ñi, min xayrin. Min xayr mooy ak lu mu tuuti tuuti tuuti, moo tax ñu def ci min. Li ngay def ci ganug yàlla gi lu mu tuuti tuuti, yaalamuhullah, boroom gan gi dana ko yëg. Allahu akbar. Hein, loolu jar na booy dem Makka nga waajal ko nim ko ci tege. Daf ne wa tazawwadu, na ngeen yóbbuloo loo xam ne da ngeen ca mën a jàppale ma ci sama gan ñi ci waxin. Allahu akbar. Ne bu neexoon yàlla ko dem Makka doo xiif, doo mar, doo rafle, doo tëdd biti. Waaw waaw, waaye nag ci ni àdduna tëddee mooy yàlla moo fa dul wàcce ay basin yu ñuy sol wala mu fay wàcce ay riyaal yu ñu jël. Du ko defee noonu, nii rek la koy defee. Wa tazawwadu, na ngeen yóbbaale kon lu ngeen mën a terale sama gan ñi. Wa tazawwadu, na ngeen yóbbaale lu ngeen ma mën a jàppalee ci gan ñi. Ndeysaan, allahu akbar. Moo tax léeg-léeg ndeysaan nga gis fa ujaaj yoo xam ne dañ lay fekk nga taxaw naan armal gi ñaata, ñu jënd ko jox la. Nga ne cerax yi ñaata, ñu jënd ko jox la. Ndeysaan, allahu akbar. Ila axirihi, ila axirihi. Yàlla nee na wa tazawwadu, yóbbaale, yóbbalu leen lu ngeen ma mën a jàppalee ca gan ña. Ci waxin, fa inna xayra zaadi at taqwa. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi nag mooy yóbbalu jom. Nga am jom ba doo jël yëfi jàmbur, am jom ba doo yàq yëfi jàmbur. Danaa koy faral di wax suñu mbokk mu mas a jiite aj ji, sëñ Mansour Diop, yàlla na ko yàlla yokk wér. Dégg naa ko benn bis muy def bayaan ci fa inna xayra zadi at taqwa. Mu ne at taqwa fii dem na ba ci ki ñu may 23 kilos fois 2, mu fexe ba loolu yem ca képp. Biñ ko mayee 10 kilos yu mu yëgal ci avion bi, mu fexe ba yemle ko ca képp. Nee na taqwa ji ñëw na ba foofu. Ma ne ko dëgg la de, dëgg la de, ñëw na ba foofu.
Waaye tabarkàlla ñu waaye la 23 kilos fois 2, loolu bari na di 46 kilos. 300 ujaaj ku nekk def 46 kilos, loolu ay tonnes la de. Waaye nga bëgg yow peser 30, 24 kilos, 23 kilos yooyu nga bëgg a def 25 25, lakkal nit ñi nag ak coow ak da ngeen a baaxut ak fekk na du noonu. Waaw, du noonu. Kon ak taqwa dañ ko yóbbaale ci aj ga, waaye kan moo koy mën a yóbbu? Mooy ka ko amoon ca koor ga, la'allakum tattaquuna. Kon ndekete bi ngay defar say dossier, dafa am benn dossier bu ci war a am, wala benn attestation bu ci am, bu ci war a am, mooy at taqwa bi nga amee ci koor gi. Waaw, ndax booy dem dañ lay laaj carnet de vaccination, laaj la passeport, passeport bi day am visa, laaj la billet. Waaw, yooyu ñu lay laaj, ndeke dafa am benn diplôme boo xam ne bii shahada maanawiya la, te mooy at taqwa, mu ànd ci dossier yi. Fi de kii aji bu amul carnet de vaccination peut-être mën naa ñàkk am, bu amul visa du dem, bu amul passeport du dem, bu amul billet du dem. Na yëg ne kon war naa am beneen attestation bu ci am ànd, te mooy at taqwa. Wattaquuni yaa ulil albaab. Allahu akbar. Yàlla mu ne ku am xel war maa ragal. Allahu akbar. Wattaquuni yaa ulil albaab. Ku am xel war maa ragal. Wallaay wax nga dëgg, yaa ilaahi jalla jalalu azza kamalu. Wax nga dëgg. Ñi la ragal mooy ñi am xel, ñi la ñeme amuñu xel. Ndax koo xam ne kii bu la ko neexee ñëw fekk la ci biir bokk mu jël ñu yóbbu suuli, ah, wala fekk la ci sa bokk teg la feebar boo xam ne kenn du ko mën a teggi. Allahu akbar. Te it ku ñëw ne la santal yàlla, ah, kooku day jar naa ragal. Ñëw sa kër fekk sa baay mu jël ko, nga ànd ak nit ñi gasoom pax suul ko ci ñëw toog, wala mu ñëw fekk sa yaay toog mu jël ko, nga ànd ak nit ñi dem gas am pax bu xóot suul ca sa yaay ñëw toog, wala mu jël jëkkër, wala mu jël jabar mbaa doom, fu ko neex rek mu jël rek, mënoo ci dara, fu ko neex rek mu jël. Ndeysaan, Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Diop mu nga dëkkoon ca Pikine, ca quartier Gazelle, nekk waajur ci ñoom imam Massamba Diop. Keroog ba ñu taxawee ca dëjëm ba, ñu ne ma sànnil kàddu, ma ne ah, kàddu gi de mën naa ñàkk a gudd, ñaari baat rek laa koy wax. Mooy nun ñii toog fii daal di waajal góor gii, bu ñu fiy jógee di ñibbi, malaaka mi dana désigner prochain rob. Waaw, prochain rob kan la ci nun, te kenn xamu ko nag, waaye tabarkàlla nun rek la di. Kii def loolu nag ku am xel ragal ko. Wattaquuni yaa ulil albaab. Waaw waaw. Sëñ Mbàkke, sunu borom daal di wax ci aj Makka ak commerce. Aj Makka ak commerce, commerce ak aj Makka. Commerce mooy ki jóge Makka te jënd lum indi jaay, ki jóge Makka jënd fa lum mën a indi jaay, ak ki jóge Sénégal dem pour jaay. Ki jóge Sénégal dem pour jaay wala dem pour toggi jaay, ah, bokkut ak ki dem aji Makka gisaale fa lum jënd indi jaay. Ñaar yi léeg-léeg mu am njaxas ba kii jóge Sénégal li ko tax a jóg du aji, lu ko tax a jóg mooy day jaay, waaw, day business yi, day toggi, waaw, mu jënd ay yëfam fii yóbbu. Waaw, lu am solo la. Sunu Boroom daf ñu wax ne laysa alaykum junahun an tabtaxu fadlan min rabbikum.
Terewuma kenn, terewuma kenn nga jëlee fa wërsëg indi fii jaay, terewuma ko kenn. Gis fay xaftaan boo ko jëndee 10 rial, 10 rial, boo ñëwee fii mën koo jaayee 3000, waaw, mbaa 6000, yaa xam. Yàlla mu ne terewuma ko kenn. Waaw, gis fa ay yëf yoo mën a jënd. Waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy dem, dafa mel ni jëndal leen yóbbu Makka. Madina la ñu tàmbalee jënd ba yor ci bagage loo xam ne ëpp na. Suñ Mbàkke léeg-léeg nga dem ci Makka, ñu jógee Madina jëm Makka, ñu dugal ñu ci ay njaga njaay, ñu dugal ñu ci ay kaari njaga njaay, njaga njaay yi Makka. Nga ne waaw, lu tax dugaluñu ci kaari lu luxe yi? Waaw, kaar yooyu nga xam ne moom la ñuy def Sénégal dem dikk, kaar yooyu am na foofa mbaa yu ko dàq yu luxe. Waaw, ñu ne lu tax du ñu dugal ci kaar yi? Waa Màkka nenu kaar yi amul porte bagage, déedéet, amul porte bagage, te fii def bagage yi seen bagage yi xaju fi. Moo tax li ñuy def mooy wut kaar yoo xam ne am nañ porte bagage, te kaar yooyu mooy njaga njaay yi Màkka, njaga njaay yi Màkka. Looloo waral ñu ci dugal ci kaar yooyu nag. Moo tax bu tawee nga am problème, balaa àgg nga am problème, ndax day yàgg ci yoon wi, ndax njaga njaay yi Màkka la. Waaye su fekkoon amunuy bagage, ñàkk ay bagage ni japonais yi wala ñàkk ay bagage ni chinois yi, ñoom dañuy dugg ci oto yooyu teg seen bagage dem. Waaw, waaye nun ci Madina, allahu akbar. Léeg-léeg sunu coordonnateur Cheikh Fall, yàlla na ko yàlla yokk wér, ab camion lay luye ndeysaan, te day wax ba sonn ndeysaan. Waaw, day wax ba sonn, waaye du tee bu ñu ne tey la ñuy dem Makka, buñ génnee bagage yi nga tiit. Waaw, ala kulli xaal sunu borom mi ngi jàngale ci aj Makka, commerce mën na caa am, waaye bu mu la tax a jóg, ndax wa atimul xajja wal umrata lillah fa isa xadaytum, bala boog mu ne laysa aleykum junah an tabtaqu fadlan min rabbikum. Wut fa wërsëg ñëw jaay, jënde fa dara 50, ñëw jaay ko fi 55 wala 70, mu ne am amul problème. Waaye nag mbokk yi, bu fekkee commerce moo la tax a jóge Sénégal dem, ah, fa man kaanat hijratuhu ilallah fa hijratuhu ilallahi wa rasuli. Waaw, wa man kaanat hijratuhu li dunyan, ah, mu ngoog, mu ngoog. Kon mbirum commerce maa ngi noonu. Fa isa afadtum min arafatin, allahu akbar, bu ngeen gontee Arafa, su ngeen déparé Arafat, fa ngeen yendu, def ngeen fa seeni zikr, def ngeen fa seeni ñaan, def ngeen fa seen yu baax yi ngeen yaakaar yépp. Waaw, jàng ngeen fa alquran, waaw, fàttaliku ngeen fa ngeen di fàttaliku, ñaanal ngeen ñi ngeen bëgg a ñaanal ñépp, daal di jóge Arafat nag, ñépp jóge Arafa, ndax kenn du fa fanaan. Gaa yi dox, ñi war oto, waaw, rek wuti almusdalifa. Sunu borom bu ne bu ngeen tolleeg almasharil haram faskurullah, faskurullah inda almasharil haram. Bu ngeen àggee almusdalifa, bàkk leen yàlla te tagg ko. Mbokk yi, bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, nu ànd ci seen jotaay bi am lundi ak mardi, tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Waaye bu leen neexee ci 4 heures ngeen fekk ñu incha allah ci masjid an-Nour, di jumaa ji nekk ci ginnaaw banque bi ci Gédo. Ñu ànd suñ jotaay ba 16 heures lay tàmbali, 18 heures lay jeex, ñu jàng fa mbirum aj. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor yi, yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.